Djibril Ngom dafa xaar ba waxtu yu mujj yi mu dem bokk ci Benno Bokk Yaakaar. La mu indi nag moo di coalition ba déposé wuñu liste, du ci commune, du ci département. Naka noonee nag ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll wi, mu di ay experts électoraux, Sékou Portane ak Alassane Balde, di xam ne li ni mel ñoom mënoon nañ ko bañ bu ñu jaare woon rek ci ay tactique politique. Leneen luñ ci rax dolli moo di coalition bi mënoon nañ bind ab bataaxal jébbal ko autorité administrative bi, moo gënoon mel bi ñu ko yónnee. Ñu ondu ceek Alassane Balde.
Mbir mu doy waar xew ca diwaanu Matam doon luñ dul fàtte benn yoon ci taarixu réew mi jëm ci wàllu politique. Liste coalition Yewwi Askan bi lañ daal di gàntal foofe ca diwaan ba bawoo ci autorité préfectorale yi. La ko waral nag di seen mandataire bi nga xam moo daal di rek bàbbeeku wutali coalition au pouvoir di Benno Bokk Yaakaar ci waxtu yu mujj, yóbbu nag li nga xamante ni mooy seeni document ba tax mënuñoo déposer seeni liste. Moo ne nag ñenn ci ay analyste politique jàpp nañ nag loolee mënoon na ñàkk bawoo ci boobule coalition fare ci kujje gi. Mu ñoom ñoo ñi xam ne nag ñoom mënoon nañoo bind benn bataaxal rek daat koy cacheté, sukkandiku ci xarala yu mujj yi rek ngir jébbal ko ki nga xamante ni mooy autorité yi, ndax administration këyit la xam. Raf ci dolli boobule bataaxal sax waroon nañ ko jébbalit waa Sénat, ndax ñoom ñooy organe bi nga xamante nag mooy saytu lépp lu jëm nag ci wàllu doxalin yile élection. Gannaaw nag jamono ji ubbi nañ li nga xamante ni mooy phase contentieuse bi, ñoom nag ñu jàpp ni dafa jot ñoom ñu daal di saisir cour d'appel bi ci 3 fan yi ñu demal, bu fekkee ni noppi nañu ci notification bi. Naam nag politique yëfi gentleman la, teewul coalition bi am nag sañ-sañ ngir rek ut kenn ku nga xamante ni mën na ko wuutu foofu la ci diwaan ba, ndax ndogal bi moom moo ko yeeyee. Bu fekkee ni sax li nga xamante nag ci wàllu yoon dafa mel ni nag amul lenn lu nga xamante ne rek tëral nañ ko jamono ji jëm ci fànn googe.
Mu ngoog Pa Assane, nan nga gisee jëf jile seen mandataire def?
Ah, ci jamono de Judas amoon na, Judas existé woon na ci yonent Yàlla Isa. Warkat nag moom yàgg na am. Am na, dana amaat. Te dafa jafe xàmme. Du sax am jëmm ji léeg-léeg. Mais li xew nii foofu, amaana ñi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi mënoon nañ gën a prudent. Parce que nag ma wax opposition bi nekk fii Sénégal, dafa am jamono commentateur bi sax wax na ko. Gentleman, élégance, du bii jamono bii. Nguur bi nekk fii, he doesn't care about lu rafet. Xam moom lu mu xam, li ko intéressé, li mu bëgg, li mu bëgg a def, rafet na, jekkul, sénégalais yi duñ ko gisee nu baax ak loolu, he doesn't care. Xam lan moo la dëgg? Ñoom ñoo war a gën a dolli vigilance ak xarañ. La sa des mooy ka def loolu, àq bi nga xam ne moom ñeme na ko gàddu si loolu. Boo ko Yàlla fay dana métti si moom. Beneen bi fi may tëjee mooy aussi ne soyez jamais surpris ci ay fan yu ñëw. Ci wàllu defin li xew foofu dana am feneen.
Abdoulaye Mbow, sànq yaa ngi naan da ñenn ñi dañuy yéex a déposer seen ay liste ngir bañ trahison, mais lii day firnde ni loolu sax du garantie.
Waaw, du garantie, du garantie, mais damay jàpp ni rek acte bi am na. Ñun kay dañu war a xool lan la ñuy proposer véritablement comme solution. Def naa ni si article L29, L30 code électoral bi, ñu ngi si dupp li nga xam ne duppi ñu ngi si tudd li nga xam ne moo di trafic d'influence. Te defe naa ni lii war nañ ko mën a méngale ak Mansour ak li nga xam moo di trafic d'influence, maanaam ñu incarné loo xam ne ndekete gëmoo ko. Defe naa ne ba nax si ay nit. Defe naa ne loolu dafa mu ñaaw. Mais on doit pousser la réflexion. Pousser réflexion bi mooy li nga xam ne dañ ko constaté comme vide si code électoral bi, dañ ko constaté comme vide si loi réglementaire yi, maanaam li nga xam ne moo ñuy tënk ñu ñëpp, mu di loo xam ne dañ ko wote mu nekk loi, moo xam si code pénal bi la, moo xam si code de procédure pénale la. Ñu xool effectivement naka la ñu mën a fexee si code électoral bi ba lii bu dalee ab coalition mu am recours boo xam ne bu ko defee amaana am na forte chance ñu jàpp ni effectivement liste boobu daañu ko nangu. Mais defe naa ne amul. Beneen faute bi tam dañ koy wax tamit mooy envoi mail. Code électoral bi reconnaître li nga xam ne moo di envoi li nga xam ne moo di message électronique. Dëgg la naam, ñu ngi yegg si xarala yu bees yi. War nañu yegg si élection 2.0, war nañu yegg si processus 2.0, et cetera, et cetera, ba nga xam ne effectivement par véritablement l'envoi de mail ou de truc war nañ ko mën a.
Est-ce que poñ boobu nga taxaw noonu, est-ce que loolu di firndeel ni ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy déposer liste yi xamuñu réellement lan moo nekk ci code électoral?
Waaw, daf ñu si bari, parce que tam parti politique yi formé tuñu Ñii nga xam ni ñoo di seen ay militants par rapport ak li nga xam ne moo di processus électoral de manière générale. Ñu bari boo leen laajoon ñu di militant de parti lan mooy fichier ak la ca nekk, am na ñoo xam ne xamuñu ko. Jamono ji, ce sont les organisations de la société civile ñoo jël le relais des partis politiques, dugg di former ñi nga xam ne ñoo yëngu si li nga xam ne moo jëm si wàllu élection. Def naa ni moo tax personnalité indépendante wala mborom mouvement yi ak yu demee noonu, ñu si bari code électoral bi liiruñu si leneen loo xam ne war na leen mën a may xam-xam. Lañ say liir mooy la leen intéressé, te mu nekk le débat public, nekk ay coow yoo xam ne c'est d'approche politique. Waaye war nañu gëstu constitution bi lan la wax, war nañu gëstu code électoral lan la wax, processus code pénal, code de procédure pénale, war nga ko gëstu, parce que itam sa ngay si la ngay yëngu da nga koy soxla saa su ne.
Foofu sax laay demee ci Mansour, comme ni ko Mbow waxee, ndax doonul baax balaa ngay sóobu ci dara nga xam code bi ci boppam lan la wax, bu ko defee situation yu mel nii su amee nga xam nooy réagir.
Xam code bi am na, mais xadi ñàkk koo xam itam conséquence la. Mais dama bëgg ñu taxaw ci benn point boo xam ni mun na romb foofu. Ci biir dossier bi ñu xóotal ko. Xam nga, man ak Abdoulaye Pa Assane dañu am coalition. Pa Assane la ñu mandaté pour mu yóbbu ñu suñu ay liste, ñu dem bokk ci yooyu lay élection. Pa Assane bu yóbbuwul liste bi dafa trahir. Lan la yoonu Sénégal waajal? Man li ma bëgg mooy ñu approfondir enquête bi pour xool complice yi ci nekk. Parce que waa ji xañul waa coalition bi dong ñu déposer seen liste ci neen ak neen. Te mu nekk militant ci coalition bi. Kan moo nekk ci ginnaawam?
Dafa négocier.
Est-ce que dafa négocier xaalis? Am na complice.
Dañu ne dafa négocier ak Farba Ngom.
Est-ce que dafa négocier xaalis? Donc moi je pense waa ji non seulement dañ ko war a arrêter, parce que trahison la ak jalgati ak wor, yoon daf koy sanctionner. Mais ñu xool kan moo nekk ci ginnaawam, complice la. Kooku noonu sanction war na tegu ci kawam ba egg ci mu bañ a bokk ci élection. Mais bu ñu jël lépp orienté ko ci wàllu politique, mais li ci des leneen moo gën a graaw, wàllu corruption mu ngi ci biir. Ak ki nga xam ne moo ko ger, parce que waa ji neen ak neen dong taxul mu dem ak liste yi de. Xaalis dugg na ci. Dañ ko jàpp. Waaye dañ ko war a arrêté.
Ñu wëy ba tey, Mansour, ci xibaar yi. Dakar ak Ziguinchor bokk na ci wala ñaari commune la yoo xamante ne lu tolloo ko 12 liste bëgg nañu ko. Li ni mel nag lu xel mënta nangu, mën a nangu la, bu ñu sukkandikoo ci Bacary Domingo Mané, di ab taskatu xibaar, xam-xamam màcc ci wàllu politique. La mu xamle mooy ñaari commune yooyu, dayoo bi ñu am ci réew mi, waaye itam prestige bi ngay am boo doonee maire ci kon ñaari commune yooyu le, moom mooy expliquer li ni mel. Ñu ond ceeg moom.
Lu ko mun a expliquer mooy dans un premier temps ce que j'appelle la quête de prestige. Xam nga, bu ñu la nee yow yaa maire Dakar, yow yaa maire Ziguinchor, yow yaa maire Thiès, xam nga loolu day joxe benn prestige. Pàcc bu ñaareel ba mooy ruée bi yëpp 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 positionnement politique lay wone. Ñu bëgg a nekk maire dans les grandes villes dañuy sóoraale ëllëg. Ëllëg bi mooy élection législative ak élection présidentielle de 2024, parce que boo nekkee maire Dakar, yow mun nga négocier ak candidat yoo xam ne dañu bëgg a jël réew mi, parce que sa positionnement baax na. Boo jàngatee vraiment ruée bi dëggantaan, am na lu ñuul ci soow bi. Bu ma jëlee Dakar rek, 12 candidats, mais am na candidats yi ñoo xam ne daal ils viennent juste amuser la galerie, ñi xam nañu.
Ñu àddu jëmale ko ci leneen ñeel syndicat libre bi ëmb liggéeykatu groupe La Poste. Ñoom ñu leen ñu ngi artu jëmale ko ci jafe-jafe yi ñuy dund ci seen entreprise boobule, te dara waralu ko lu dul wàllub koom. Góor gi Yacine Boy mi sekku waxtaan ak Nonko Bakayoko, la mu xamle moo di nguurub Sénégal daf leen yoreel bor ci lu tolloog 30 milliards ci suñu ay koppar. Syndicat bi di sàkku ci nguur gi mu gunge leen ndax bu ko.